Limaamul Mahdiw.
Waaw.
Seydina Limaamu, li ma waxaan laay waxaat, mooy yonent Yàlla Muhammad, Seydina Isa ruuhullaahi, borom Cambérène. Mooy moo weexan démb, moo ñuul tey. Ku ci am laam-laamee, da ngay dem jël sa baay nga sul ko ci wetu géej gi, nga xool nu muy def ak géej gi. Man dama li ma jàng laa jël teg ko nële. Dama gëm ni Seydina Limaamu budul woon Seydina Muhammad, xabram boobu géej gi da koy lekk. Kon wooteem bu du nekk 140 nangam. Yàlla ak mayam ëpp na jàng doomu aadama. Li Yàlla maye ëpp na ci lu nit di jàng. Ñun bu ñu demee ba ñu naan yonent bi Yàlla wàccewaat na ko Sénégal, ay waay dégg ñun du ñu sant Yàlla te nangu.
Kon maam Limaam mooy yonent bi.
Barke yonent Yàlla Muhammad mooy Seydina Muhammad. Seydina Isa moo weexan démb, moo ñuul tey. Dégg képp ku ci am looy weddi, xoolal ku ci am loo ciy weddi wala nga ci am ci sikki sàkk, da ngay dem ci xabru Seydina Isa nga ñaan fa. Ku fa weddi boo demee di nga toog.
Sëñ Masila laa ko wax de, yéen a ngi dégg.
Man Masila Diop maa ko wax. Serigne Mourtada Mbacke laa gëm, ci laa sukk jébbalu. Seydina Limaamul Mahdiwu mooy Seydina Mohamed.
Allahu akbar.
Ñi koy weddeek di indi am njàng ak di indi ay xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, rawaahul Buxaari Muslim moo ko solo. Ñun jàng nañ xadis yu baree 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 bare. Xam nga ku ma gëm? Serigne Touba.
Waaw.
Serigne Touba benn wasila la am muy Seydina Mohamed. Xam nga ku ma gëm ni mooy Seydina Mohamed? Mooy Seydina Limaamul Mahdiwu. Ñun jàng nañ téere yi ñu bëgg a jàng, pee ko xam Yàlla, xam sunna, xam sariya, xam nañ ko. Dañuy teg suñ casquette bi ñu Yàlla may la ñuy jël ko teg ko nële. Ñun dëkkunu ci dëkk bi.
Waaw.
Ca kaw ga leen jógee ñëw fii. Ndakaaru gii fii la aajo yi fajoo. Gis nga bi ñu ñëwee fii, li ñu njëkk a gis mooy Yàlla moo ñu woon jëxërën bàyyi Seydi Thiaw. Musuma koo xam, musuma koo gis. Wan na ma Sërif Ousseynou Laay. Kon dégg nañu bàyyi wedd bi, nañu bàyyi te xam ni Yàlla li mu maye, Yàlla mën naa may Sénégal lu dul ab yonent. Fii El Hadj Malick a ngi fi, bàyyi Ñas a ngi fi, Cheikh Al Omar Fouti Tall a ngi fi, Serigne Abdou Qadir Jeylaani, Cheikh na Saad Bu. Ñi koy jàng, ñi koy weddi, ñun gëñu ñoo jàng, gëñu ñoo xam sunna, gënuñu ñoo am sariya. Te dañuy dem ci pays bu baax, dañu ne gis nga dégg, dañu ne pat lu fiy xew bu ñu neexee ñu wax la ko, lu fiy xew bu ñu neexee ñu toog wax la ko. Ndax xoolal, génneel samay wax, lu ma la wax dama lay wax jàppal waxtu bi ak date bi ak heure bi. Nañu bàyyi li ñuy weddi. Ku koy am loo koy weddi, da ngay jël sa baay nga gas ko ci wetu géej gi, wala nga jël sa baay nga juliloo ko ci biir kii bi. Ñuy weddi lu ñuy weddi, ñuy ay indi ay sunna ak ay lan ay lan lan. Gis nga appel seen raj-raj loo bu weex boobu noonu, bés dina ñëw ñun loolu lépp dina nu leer. Seen raj-raj loo boobu noonu ak ñoo ñuy tuddee Yàlla, képp ku am ci Yàlla dara, billaahi lazi laa ilaha illallah, bés dina ñëw. Damay am loo nga xam ne su ma ko waxeen, am na ci yoo nga xam ne du ma ko bëgg sax di ko leeral.
Li mënu ju moo la ko xamal.
May ko Yàlla ak lu ma Yàlla woon jëxërën.
Ok.
Man Sëriñ Ousseynou Laay bi ma koy gis minante wu maa ko laayeen bàyyi Seydi Thiaw. Xam nga laayeen ay waay secret boobu bu ñu ko nañu ko nangu te noppalu. Gis nga Ndakaaru gii, gis nga Coupe d'Afrique bi muy ñëw. Fu mu jaar?
Aéroport Léopold Sédar Senghor Dakar.
Bu fa wàcculoon rek damay am sikki sàkka. Man ci problème mu chiffre biddiw, billaahi wal kitaabi, foofu laay daggee émission bi.
Ayca, dégg ngeen Serigne Massila Diop li ma waxtaanee tey, mu nekk waxtaan woo xamante ni yéeme na, nekk waxtaan woo xamante ni waxtaan wu doy waar la, muy jàmbaar di borom xam-xam, di kilifa gu Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla, borom xam-xam la te xaafis la. Dégg ngeen kàddu yi mu jeexalee ci fi nga xamante ni moom mooy ahlu laayeen, jëmale ko ci ñi nga xamante ni mooy njabootu maam Limaamu Laay. Tey jii mbokk yi, sëriñ bi mi ngi nii toog te kilifa la, borom xam-xam la. Téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.